Àdduna ak ñàkk soloom gii bum la teree bàyyi xel mukk lii ci sa kanam te di ñëw saa su ne di la gën a jege. Bul daw ci àdduna di ko topp ba fàtte lii ci sa kanam nii jege la lool ba tax nga fàtte ko, déet mukk. Léegi la wala suba, damay xëy wala may gont, te li ma leer ba leer ma man xam naa ni mii nii di ma jege saa su ne. Waxtu wu jàll ci sama dund ñàkk naa ko te dootuma ko amati. Bis bu jàll ci sama dund ñàkk naa ko te dootuma ko amati. Semaine bu jàll ci sama dund ñàkk naa ko te dootuma ko amati. Weer wu dee ci sama dund ñàkk naa ko te dootuma ko amati. At mu dee ci sama dund ñàkk naa ko te dootuma ko amati. Ana lan laa jëf ci yooyu ma wees yëpp? Ana lan laa ci góorgóorlu, lan laa ci jaan sama diggante sunu Boroom? Nañ jaayante waat, bàyyi xel di ko bàyyi xel, xam ne jege na kat. Nit noo mën a toll ak foo mën a toll ci at, boo demee ci armée gis sa morom bu fa tëdd. Nañ saxoo di tuubal Yàlla suñu Boroom tey bàyyi xel bis bi ne moom ci tiitaange. Yàlla na Yàlla ba duñ yërëm te jéggal moom mi nga mooy amal lu ko sopp, mooy dogal lu ko sopp te koy amal. Yàlla nañu boole jéggal te yërëm nu te boole naatal suñu xol yi, jullit yëpp doon benn, am force boo xam ne mboolem ko da ngay tuddoo Yàlla suñu Borom di ko tudd rek. Foo mën a bokk sama xol bi cofeel laa la ci ëmbal ndax suñu Borom. Mboolem mbindeef bu Yàlla sàkk darajey maam Cheikh Ibrahima Fall, cofeel rek laa yëg ci sa jëmm ji, ndax su ma gisee ne jëmm ji nga doon suñu Borom moo la sàkk, ma leer ma ñoo bokk ñu sàkk, ñoo bokk borom, loolu rek daf may def mbégte ci yow. Noonu laabal xol yi te tuubal Yàlla suñu Borom te jéggalante suñu biir.